Yéen ñiy seetaan Alfurqaan TV, abonné leen te ngeen laal tous notification bi te ngeen aimé vidéo bi, bu leen ci tàyyeel benn yoon. Abonneel fu xonq fi la, bësal laal sonnerie gi, vidéo bu ñëw ngëp teel cee barkeelu. Boo pare nag email te partage vidéo bi ngir sa yeneeni mbokk jot ci. Jaa ngeen jëf.
Alfurqaan di dajji biddaa di saxal sunna. Alfurqaan di dajji biddaa di saxal sunna. Alfarqu bayna alxaq wal baatil alfurqaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbi wa sallam, ñi ngi amaat mbégte di jàkkaarloog suñu mbokk yu baax yi, suñu mbokk yu tedd yi fii ci groupe Al Furqaan numéro 1, numéro 2 ak fii audio yi war a yegg yépp. Ne ñu ngi amal suñu juróom-benneelu jotaay di ci ànd ak Cheikh Meng si jaar-jaaru sunnit bi. Mu war ñu jukki lenn si jaar-jaaram, ànd ko mbokk yi. Ñuy wax ne Cheikh Meng, boo jotee audio yi, ñu ngi lay wax ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Nga nuyu mbokk yi def sa ubbee. Barakallahu fikum wa ahsana ilaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñoo ngi nuyu mbokk mi Abu Asma, di nuyu groupe Alfurqaan bépp, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala li ñu bëgg a waxtaane tey wala dalal gi ñu dalal tey muy loo xam ne ku ko dégg ku nekk man see jariñoo. Waaye ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dëgëral sunu làmmiñ ba lépp lu nar a wax muy lu jub, lu gënal borom bi subhaanahu wa taala, waaye di loo xam ne it luy defar rek lay doon, waaye bañ a mën a nekk lu yàq. Seen mbokk Cheikh Mbengue moo leen di nuyu, dëkk Touba, juddoo it Touba, di seen mbokk ci pas-pas ci alquran ak sunna, waaye moytandiku lépp loo xam ne lu wuute quran ak sunna la. Kon maa ngi nuyoo di déglu mbokk mi Abu Asma ci ay question am incha allah, ñu jëm seen tontu incha allah suñu kam kàttan. Barakallahu fikum.
Wa fikum barakallah, jazakumullahu xayran Cheikh Meng. Cheikh Meng, tey mbokk yi bu ñu bëggoon a xam tey Cheikh Meng fu mu juddoo, fu mu yaroo, fu mu jàngee, tey boo ñuy tënkal loolu, loo ñuy wax Cheikh Meng? Afiduna Afaadakumullah.
Waaw, alhamdulilah. Cheikh Mbengue moo ngi juddoo fii ci Touba ci atum 1987, kon war a toll ci 34 ans. Ginnaaw loolu njëkkoon na maa dugg daara doon jàng alquran sama ndaw, waaye yàgguma ca, amaguma sax defe naa ay 7 ans 5 ans yooyu, wala soriwul lool daal. Moo jógee ca dugg école, commencé ci benn école mbedd bu nekkoon fii ci koñ bi, kon naañ oustaz Yanda Diop, dana ko Yàlla sàmm. Nga xam ne foofu boo fa jàngee ba war a def quatrième, da nga fay jógee dem Tokor ba. Ba ma war a def quatrième, oh non, ba war a def troisième, da nga fa jógee dem Tokor ba. Ma dem Tokor ba, fa laa amee certificat, fa laa demit continuer ba war a def BFM. Ma jógee fa dem Louga. Ba ma demee Louga dem école bu naan Manaarul Huda, te oustaz Baba jiitu moomoon ko, tijji ko, jiite woon ko, léegi faatu na, Yàlla ko Yàlla doole yaram. Fa laa amee BFM. Bi ma demee ba war a def awal thanawi, ma jógee ca école ba dem dëkk bu naan Njaañ, Njaañ ci yoonu Louga bi. Ba ma demee Njaañ ngir jàngi alquran, ma def 2 ans yu manqué tuuti, école tijjiwaat. Kon toog naa 2 ans yoo xam ne déwuma école, maa ngi woon foofu doon jàng alquran. Ca ñetteelu at ba ci laa jugee ca daara ja delluwaat Manaarul Huda ngir eggale. Fa laa mujj amee bac. Ba ma fa amee bac, mën naa ne taxul it ma bàyyi njàng mi. Am na lu fi jaar ba may jàngale, mais teewul may continuer di jàng ba pour le moment nii maa ngi université Cheikh Anta Diop. Am naa fa licence ba jàll sama master 1. Pour le moment nii maa ngi war a inscrire pour master 2. Inscription yi nag commencé gul, mais maa ngi préparé pour inscrire master 2. Ànd ak loolu lépp nag, bi may jàng ci école bi doon na jàngale ci ñenn ñi, ku ci mel ne Cheikh Bachirou Dia, te ngeen dalaloon ko bi jàll, doon naa jànge ci moom, doon teewit ay tafasiram ay waxtaanam. Cheikh Xaadim Ndiaye Rachid jàng naa ci moom tuuti, moom bariwul. Doon naa teewe it tafasiru Cheikh Hamzatou Gaye te mu nekk léegi Dakar. Loolu daal ci tënk mooy nga xam ne moom laa jot a jaar ci sama njàng. Barakallahu fikum.
Barakallahu fikum wa ahsana ilaykum, Cheikh Meng. Di wax ne jaar-jaar bi am na solo, am na solo. Yal na sunu borom dolli la xam-xam, yeggalal la lii fi nga bëgg yegg ci xam-xam. Yàlla defal la ba nga am lii di doctorat. Yàlla it defal la it nga am agrément doon chercheur. Yàlla na ko sunu borom def. Cheikh Meng, tey bu ñu bëggoon a xam ndax yow da nga jaar si lii di tasawuf, ndax da nga see jot a jaar. Afiduna afadakumullah.
Alhamdulilah, amin. Yal na Yàlla nangu ñaan yi, amin waaye barakallah. Alhamdulilah, Cheikh Abou Asma, comme ni ma la ko waxee rek, man maa ngi juddoo Touba ci askan woo xam ne ku ne xam nan fan juddoo, kon duñ war a doon askan woo xam ne ñëpp ay Suufi lan bokk ci tarixa booba nekk ci dëkk bi, ci ay waajur yoo xam ne it ci lañ juddoo ñoom itam, seeni waajur ñoom itam juddoo ca, seen waajur yooyu seeni waajur juddoo ca yoon woowa. Kon ñun ci lañ juddu, yaru ci, màgge ci. Kon ñun ay suufi lan woon, nekkoon sax nag ñoo xam ne ci tasawuf amoon nañ ci xer lool, ba ka nekkoon sunu sëriñ jamono yooya, maag sama benn xarit boo xam ne ñoo bokkoon benn sëriñ, xaritoo woon lool. Kooku doon nan mébét sax maag moom laxasaayu dem ca daara ja, xam ne jaraloon nañu ñuy jënd ay ceinture ñaw ko comme laxasaayu ñi nekk ca daara yi, laxasaay ga nun ko laxasaay doon ko takk ba doon soññ sax suñu waajur ñu ne ñu yóbbu, ñan ñu yóbbu sa daara ja ngir ñu nekk fa. Bokkoon ci ñoo xam ne dañ doon kuréel xeroon ci lool nag, ba doon jënd ay xasaayit yu ndaw doon ci fay suñu xaalis, ñu ne koy defar ay dolli. Man bari na la xasaayit yoo xam ne dama ko doon jënd, fekk na it ba may jàng it sama waajur di liggéey di jaay, sama waajur bu jigéen di jaay marché Ocass, ka mu dendaloon kooka di fa di jaay, mais teewul da doon defar ay dolli ñu koy fay. Dama doon jënd ay xasida jox ko mu defaral ma dolli, ma daan durus. Li ma la wax léegi ne doon kuréel googu Yàlla mayoon na ma ci ba bun daa répété, ki ñu daa répété bu ma daawul ñëw, gars yi ñoom ko daa wax naan ma bu ma daawul ñëw moom da leen wax naan ah Mbengue de bu ñëwul moom répété bi du neex, ndax Yàlla daf maa may kàddu gu kawe, daf maa may kàddu gu kawe goo xam ne wax dëgg Yàlla moom boo yëkkatee rek moom day am solo lool te mën a baaral. Kon ci gàttal mooy ñun ay suufi lan woon, juddoo ci, yaroo ci, màgge ci. Ndax Tuubaa gi ma wax ne ci laa fi laa juddoo, génnuma ko woon, daw ma génn Tuubaa lu dul dem Mbàkke wala dem Jurbel, Dakar rarement dem ñëwaat, Cees it rarement dem ñëwaat. Loolu moo nekkoon sama génn. Waaye nag ay jëmmi jamono ci la Yàlla dogale ma mujj bàyyi loolu lépp génn ci tasawuf. Ci gàttal, barakallah. Damay fàttaliku ci xeer googu noonu ci tasawuf, suñ kuréel boobu ñu def nga xam ne bu ndaa am xaalis dañuy dem côté jumaa ja dem jënd ay xasaayit. Jamonoy xilaafatu bu Sëriñ Saaliw am na benn boo xam ne dañoo génn dem di jëndi xasida, dem borom buntam rek ñu ne dem ba jege côté boobu ñu ne léegi nañ jàll ci Sëriñ Saaliw, ñu jàll fa dugg ca biir ne nañ ko ziyaare, dem fa fekk ko fa far gis ko. Yàlla dogal ñu gis ko, Yàlla dogal it ñu jox ko loxo. Ñu amoon gëm-gëmu ne maanaam loxo bi ñu jox Sëriñ Saaliw de bis nekkat journée bi moom duñ ko jox keneen. Journée boobu noonu nangu ñoo joxaat keneen loxo di ko nuyu di saxwanteeg moom. Ban fa jógee pare suñu loxo moom dañ koo lem yoon weeg journée boobu moom dañ ne yii suñu loxo bi kay fa seen koo joxaat keneen, nuyu waatuñ ci keneen. Loolu bokkan ak yeneen gëm-gëm yoo xam ne amoon nañ ko.
Ahsanallahu ilaykum wa barakallahu fikum Cheikh Meng, yal na la sunu borom saxal, dëgëral la, yokku la kaaraange. Waaw nag doon na gën a yaatu nag nga tuddal ñu nag dëggi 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 turu tarixa boobu, waaye ala kulli xaal feeñ na ci biir wax ji. Yal na Yàlla dolli ndëgër laay. Cheikh Meng, jamono ji nga doon nekk ci tasawuf, ndax jamono jooju da nga ko doon boole lii di njabar? Njabar ndax da daan ànd ak njabar? Afiduna afadakumullah.
Amin, alhamdulilah. Abu Asma, waaw, xam naa comme que wax nañ fi ñu juddoo rek, wax tariix ba fa am daanaka day nekk lu ñëpp yi xam. Kon Mas na ko tudd nag muy ne murid lan woon, tariixa murid lan nekkoon. Yàlla dogal na nekkatuñ ko, ndaxte génn nañ ca ginnaaw ban ba suñ jàng gënee sori. Njabar nag Yàlla dogal na ne musuma see jaar, musuma def njabar. Li nga xam ne nag mooy li nga xam ne xam naa ne loolu dafa naturel lool ci boo nekkee ci tariixa yi, mooy nga jaar ca, mooy takk ay téere. Takk ay téere moom daanaa ko def, wala boog daanan ma ko defal. Ndax bu ma fàttalikoo téere boo xam ne moom maa ko wutal sama bopp, man naa ne bii la bu ñuy woowee, man xaw ma nu tudd sax, mooy bi ñuy daan jaayee 200 rek, tam ñu koy ñawee sër boo xam ne day sër boo sër yooyu noonu di def ñaari couleur yi, léegi léegi noir blanc wala bleu blanc, def ay carré carré yu sew nii. Ma fàtte turu sër boobu noonu, te gars yi di ko wax naan boo ko takkee doo dee ci accident ak doo faatu ci ndox ak boo duggee ci teen doo faatu ak kenn xamul. Loolu maa ngi jënd na sama bopp. Ak it ku naqari xel boo ko xoos soojale ci ndox jox ko mu naan ko mu am xel ak baax na ci njàng yooyu noonu. Téere boobu daal laa xam ne jëndaloon naa ak sama bopp jamono yooyu. Waaye lu weesu loolu nag moom dan ma daa jox may takk, dan ma daa jox may takk. Waaye jaar ci njabar moom mosuma ko def, mosuma see gëstu it ngir nekkum njabarkat. Aha, barakallah.
Barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum. Cheikh Meng, leeral nga ñu mosoo jaar si lii di njabar. Yal na la sunu borom yokku kaaraange. Cheikh Meng, sunna yow naka nga ko gisee ba commencé di ko dund? Naka nga ko découvrir? Ndax si téere yi la, wala dañ laa waar, wala da nga fréquenté ay nit ñoo xam ne ñoo koy dund? Cheikh Meng fan la jaar ba xam loolu? Wala suñu boroom moo ko fekk ci lépp nekk rek indi ko ci direct? Suñ ko bëggoon a xam, Cheikh Meng, la nga ñuy wax? Ahsanallahu ilaykum wa barakallahu fikum.
Waaw, maa ngi jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Li ma gisee sunna, xam naa mu tënkoo dana xaw a jafe, waaye mën naa yox yenn étape yi nga xam ne gis sunna ca la commencé feeñ. Cheikh Bachir Dia bi ma tudd léegi nii, nga xam ne suñ ñaari kër yi fii ci Touba soreewul, nga xam ne damay daa dem këram lu baree bari, fanaan naa fa sax nag. Moom école bi ma doon jàngee toggoor mi, école Sëñ Cheikh Mbacke boobu, daana fa jàngale majaalis. Ala ak ngoon gi sax daa dajale yenn ñi muy ñoo jàngal ngoon gi bi leen jàngal ci yenn classe yi. Ana benn jour ma ñëw fekk ko muy jàngale gaa yi, ma toog déglu ko. Jamono yooyu maa ngi commencé dugg ci sunna, muy wax ci tawhid, jàngal tawhid. Boo ma fa jógee dem suñu kër, dama bind lettre jox benn boy mu yóbbul ma ko. Jàppatuma lu bind ci lettre bi lépp, mais bokk na ca daal mooy kaada qalbi an yatira, sama xol bi de xaw naa naaw. Ba ma toogeetul suñu kër it, ma génn dem si télé ba fekk ko mu toog ci benn place bu ne ci kaw tali bi noonu, waxtaan ak moom. Yooyu yëpp ay commencement la woon da ci dugg ci sunna. Waaye sànq nee naa la maa ngi jàngee après mu jógee Touba Louga, école Manaarul Huda. Foofu nag fa laa gën a gisee sunna dëgg dëgg dëgg. Ndax lu taxoon ma dem fa doon jàngi mooy dama bëggoon a am bursu ngir génn Sénégal jàngi lu ci mel ne Arabie Saoudite. Abo Idriss al Jàmbur yi ñu koy wax góoram bupp, muy dëkk Louga, moom moo fexe ba ma ñëw Louga nekkoon seen kër. Xaaral ma benn audio. Góoram bupp waajuram ak sama waajur dañoo nekkoon ay xarit yoo xam ne ba ñuy ànd booba mën naa ne juddooguma wala bokk ay xale lan ay tut tànk. Bi ma xamee damaa bëgg am buur, sama papa boole ma ak moom. Mu waxee papam comme que moom góor dafa doon jànge na Égypte, après mu dem Arabie Saoudite. Mu ne ko na ñëw fii jàng. Góor ne na ñëw, bu ñëwee ma jëm koo defar ay demande, peut-être mu dem def na lu mu mën nag, Yàlla dogal sottiwul.
Bokk naa ay concours arab su doon def fii ngir dem, mais sottiwul. Góor moomu nag bi ma nekkee seen kër di jàng, dafa bari lu mu doon di nga tasawuf, ndax am na benn magam boo xam ne dafa jëloon wer di tijaan, da ko doon dinga lu bari, di naan ko waaye li ma lay wax mooy yow werd bi farata la wala sunna, loo xam ne yow da nga koy fay. Ak doon ko dinga lu bare bari. Man tamit ma doon défendre, ndax li ma la wax ne ku xeroon laa ci yoon wi ak pas-pas yu doy waar yoo xam ne amoon naa ko, nga xam ne bu ma daan julli sax jëloon naa photo cheikh bi, photo Serigne Touba laa tafoon sama néeg ba ma nekkoon ca Louga ci côté penku bi, nga xam ne mooy julli si jaada gi laay lal ni photo bi moo nekk ci penku bi, nga xam ne bu pare di ñaan day mel ne photo bi laay ñaan. Pas-pas yu doy waar. Góor bu ma daa dugg ci débat bi dama daan wax naan yow moom boolewuma la ci, bu fekkee ne dëgg rek moo la tax ngay jàng, yow jàngal laa wax. Bu dee dëgg la tax ngay jàng, bu yàggee boo gisee dëgg te dëgg doo nga tax laa jóg, da nga ko topp, da nga xam ne li muy wax mooy dëgg. Loolu daan na ma ko wax, ba daan naa ko wax naan man de dama lay wax ne bu fekkee ne li ma xam li ma gëm nar na maa jàng fii lu wuuteeg loola, ma gas samay téere suul te ñibbi. Daan ko nettali benn waxu cheikh boo xam ne fii la dëkk ci dëkk bi, waxoon na ko, maanaam jàngal nañ ñu bañ ne ar, ñu yar ñu bañ ne mër, waaye dañ nekk fi ñu ku nekk taalibe. Mu nga daa wax loolu nag dañ si daa teg doon doy waar. Mu ne ma laa dama dafa naan loolu de mooy jàng naa ba xam dëgg nag bàyyi ko fi topp sama bànneex, wala waxin wu doy waar daal leneen. Ma daan mer ci loola lool. Waaye daal ci noonu may continuer di jàng Manaarul Huda, sunna di gën a leer ci man. Noonu la Yàlla dogalee ba ma mujj nag bàyyi la ma jàppoon lépp ci tasawuf, ñëw fii nag di topp jotaayu sunnit yi ci mel ne Hamzatu Gay, Cheikh Hamzatu Gay, Cheikh Khadim Ndiaye Rasid. Noonu la Yàlla dogalee daal ba léegi nii, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, ñaan borom subhanahu wa taala mu saxal ñu.
Barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum. Cheikh Meng, wax ju doy waar, yar nañu ba ñu ne ar, jàngal nañu ba ñu ne ar, yar nañu ba ñu ne mër, ñu ne ko fi ñuq dem dooni taalibe. Yàlla na leen Yàlla def sëriñ, ngeen di sa nit ñi njariñ, wala ngeen doon ay siraaj ñuy leeral leen nit ñi dëgg. Yàlla na ko sunu borom def. Ay slogan yu nekk dinañ ko utiliser pour di koy réeré jaam yi, waaye ala kulli xaalin yàlla na leen Yàlla yokku ndëgërlaay, yàlla na leen Yàlla yokku aar, saxal leen ci li nga xam ne mooy alquran ak sunna. Cheikh Mbengue, tey ba nga gisee sunna ba di ko dund, sunna yan changement la def ci yow? Sunna yan changement, yan soppeeku yoo xam ne def na ko ci yow, te nga xam ne ba nga nekkee tasawuf ci si tasawuf amoo ko woon, ba nga ñëwee sunna def na ko ci yow ci ay yar, ay jikko yu baax, ay qualité, yan soppeeku yoo xam ne sunna da ko def ci yow? Afiduna afadakumullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, Cheikh Abou Asma, alhamdulilah, sunna de doy na sëkk nit ki di ko dund mu def ci moom tawxiid rek, doy na sëkk. Ndax yenn pas-pas yi nit ki bu ko amee commencé dund sunna, xam ne ay caaxaan la woon, doy na sëkk mu am loolu. Ndax dafa bokkoon ci pas-pas yi ñu amoon bi ñu nekkee ci tasawuf, doon nañ wax ñun suñ biir ak ñi may àndal, waat nañ ci Yàlla ne sunu sëriñ bu ñu waxoon, ndax dañ daa dem doon romb benn teen, bu daa dem jumaa ja an ko bu ñu jaar dañu romb benn teen, daan wax naan bu ñu sëriñ waxee, bu ñu sëriñ waxoon duggal ci teen bi, ñu dugg ci, ndax moo xam lu tax mu wax ñu ko. Bu ñu sëriñ waxee rayal sa bopp, ñu rey suñu bopp, ndax xam na li tax moom moo xam li tax mu wax ñu ko. Lépp daan nga wax daan défendre yoo xam ne ay caaxaan dëgg-dëgg la, parce que ki jiite cantaa kon yi te faatu, jour bi ma njëkkee dugg classe defe naa, wala boog jour yii ma njëkkee dugg classe, ci laa bëggoon a joteeg benn waay, léegi sama xarit la, ngir moom, ngir dama déggoon rek muy wax di kaf ak benn Waaye bu mu toogal dinaan ko seen sëriñ bi day pooj, maam day lëmbal la ko na wax sax day lëmbal. Ma wax ko fekk maa ngi toog si baa bi seen ginnaaw. Donc boo ko waxoon ma dóor la nag looy wax. Yooyu yëpp pas-pas yooyu nag koy defaan ak yenn caaxaan yi Yàlla dogal nga sunna nga génn ca mu changement boobu noonu doon na sant Yàlla. Waaye bokk na ci changement yi nga xam ne def na ko ci man mooy gis naa ne te jàpp naa ne ñëpp la ku dugg ci sunna dafa mel ne daf lay xiir cim njàng. Maanaam mu duggee ci sunna daf maa gën a xiir cim njàng ci liir surtout ak gëstu, di gën a gëstu tawhiid, di gën a gëstu téere yi, di xool loolu ba may nekk ci saw wax dëgg Yàlla yitte ba ma jox xam-xam léegi newoon jox ma ko woon jàpp na yooya. Kon gis naa ne ku dugg ci sunna dafa mel da lay gën a xiir ci xam-xam. Beneen bi mooy wax dëgg Yàlla ba ñuy dund ca lan doon dund moom amuñu woon bañum rus, ndax doon nañ diglu yoo xam ne xëy na bokkaale gi na suñ nekkoon si ñun moo taxoon loola. Waaye ñoo ñuy topp cantaakoon boobu seen way yooyu daanaka diglu lu baree bari, nga xam ne way yooyu ëpp ay bokkaale la. Pour nga diglu si benn bon bokkaale moom defe naa jege naa jomb. Am bu ma si neexoon loolu boo xam ne moo bokk na ci li gën a bon. Laa ilaha illallah. Doon wax naan maanaam sëriñ Saroon daa wax daan wax naan mooy Yàlla ak yu kenn xamul. Yooyu nag changement boobu wax dëgg Yàlla dindi na ko ci man. Daaw moom bañum rus ci nuyu jigéen jamono yooyu. Mais léegi loolu lépp alhamdulilah ñu ngi sant Yàlla, ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu gën ñu see soreele, gën ñoo sorele fitna jigéen. Ala kulli xaal